Ci Sunu Kër FM.
Sunu Kër FM, xibaar yi. Sunu Kër FM, xibaar yi. Sunu Kër FM, xibaar yi.
Suñuy Kër FM.
Jaajëfal leen ci ànd beeg teelu bi seen rajo Sunu Kër FM. Xibaar yi benn waxtu yi moo jot ba tegal 35. Li fi gën a fës yile xibaar. Bokk na li gën a fës yile xibaar ak brigade commerciale bi nga xam ni daal nañu teg loxo lu toll ci 20 kilo ak benn ci sinébar, ci xayma mu toll ci 2 million ak 5,020 ci xayma. Tamit ñi ko def di élément yu nga xam ni ñoo nekk ci poste bu Kër Ayib. Buñ ca noppee daañu wax ak màggal ki nga xam ne nag moom la ñuy def ki nga xam ni moo fi nekkoon Elimaan wala bokk xalif fii ci xilaaf ak murit, 5 at mu nekk ko ci boobule bopp, waaye itam 14 at gannaaw ba mu génnee àdduna, moom Serigne Saliou Mbacké, ñu koy fàttaliku ci Sénégal ak ci àdduna wër ngër këpp. Buñ ca noppee daañu wax ak inauguration bu TER bi nga xam ne nag daal nañu koy dalloo ni ki démb foofule ca Dakar, mu war a rallier diggante biir ville bu Dakar ak Diamniadio, toll ci 30 kilomètre ak 5. Daa ngeen teewlu jàngat bi ak Cheikh Tidiane Dansokho ci yile xibaar. Ñaareelu xaaju xibaar yi ñetti ponk lay doon: xibaar yi biti réew les koy dooree, toftal ci xibaar yi tàggat yaram. Li ëttu yëglekaay yi xëyee tey moo koy buural. Mbokk yi, ponk yàngoo ko bu ngeen taaxee loo ñu faram fàcce ko.
Xibaar yi ci Suñuy Kër FM.
Kaddu gi bàyyeekoo ci cœur de ville bu Kaolack, janook Eli Ibrahim Ka ci xarale gi. Nu ñu leen ko junjee ci bopp yi lañ koy daal di doore. Brigade commerciale bu douane fare ca poste Kër Ayib, ñoom itam daal dinañuy amal ab opération de bouclage bu am solo niki 26 jàpp 27 ci weeru décembre atum 2021 boobu lee ñu daal di teg loxo lu toll ci 20 kilo ak benn ci sinébar, xayma bi toll ci 2,005,020 ci suñu koppar. Ñi amal lu ni mel di lieutenant El Hadji Soxna, nekk chef d'opération boobule foofu ca poste Kër Ayib. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Junior Cissé.
Saisie bi nag ñi ngi ko def ci guddik 26 jëm 27 ci weerum décembre 2021, ginnaaw bi ñu amee benn renseignement ci benn charrette boo xamante ne ni dañoo xamal ne jëlee nañ ko Gambie dugal ko Sénégal, mu def yàmba, ñu waroon ko jaarale ci garage bu Kër Ayib, teg ko ci oto pour yóbbu ko ci fi mu jëm. Ginnaaw bi ñu amee bataaxal boobu noonu, ci lañu daal di déplacé wu, daal di def benn dispositif embuscade, daal di teg suñu équipe ci li wër garage bi. Ñuy teg dernière équipe bi nag, équipe bu mujj bi, ci benn koñu garage bi, ci la ñu gis benn charrette bu ñu teg ci suuf, benn góor daal ci toog bu sol benn yére bu bleu. Ci la ñu déplacé wu, daal di ñëw ci moom. Bi ñu ñëwee nag, ci la ñu daal di koy nuyu, daal di présenté wu, daal di koy xamal ne ko nag dañoo amoon intention xool charrette.
Mu nangul ñu ko. Bi mu ñu ko nangulee, ci la ñu gis que ne charrette bi, tôle bi ci kaw lépp en fer la, mais tôle bi ci kaw ay vis ñoo ko jàpp ak ñaari crochet. Ci lañ dindee ñaari vis, daal di xaw a yëkkati tuuti tôle bi, daal di gis ne ay paquet yu daf yàmbaa ñoo nekk. Ci lañ ko xamalee ne ko faaw ñu dem brigade, bu ko defee ñu gën a xoolaat charrette bi. Mu topp ñu. Biñ ñëwee brigade, ci la ñu dévissé vis yëpp, daal di dindi crochet yi tëjoon ñaari côté yi, daal di gis ne que ne 21 paquet ñoo ci nekk yu def sinébar. Biñ ko pesé, ñi ngi gis ne poids bi mi ngi tolloon ci 20 kilo ak benn également. Biñ ko xayma, mi ngi toll ci 2,100,004 ci suñuy koppar ci marché bu ñuul bi. Saisie bi nag tey mi ngi dugg ci opération bi ñuy wax bouclage des couloirs bi nga xamante ne nii colonel Bourama Diémé di kilifa ak douane gi nekk fii ci centre bi moom moo ko santaane woon. Mi ngi firndeel aussi pastefu administration des douanes sénégalaises ci xeex bi muy xeex wàllum ñaawteef yi, les nouvelles criminalités transnationales organisées, mais de manière générale mi ngi firndeel xeexub administration des douanes ci lépp lu jëm ci fraude boo xamante ne day dugg Sénégal di lor askan wi.
Suñuy Kër FM.
Moo nekkoon lieutenant El Hadji Soxna bu poste Kër Ayib. Bu ñu ci jugee, dañuy wax ak jëmm ji nga xam ni nekkoon na fi, waaye itam jëmmam doon loo xam ni kenn du ko mës a fàtte. Mu nekk juróomeelu xalif bu Serigne Touba Xadimu Rasul, moom Serigne Saliou Mbacké. Gannaaw ba mu génnee àdduna ak léegi def na 14 at, ba tax Sénégal di ko fàttaliku. 19 at la def ci boppu xilaafa gi. Ci 1990 la ko tàmbali ba 2007 bi nga xam ni ci la daal di génn àdduna. Mu nekk jëmm joo xam ni lenn nekkul woon yitteem lu dul daal di dajale mbooloo mi, waaye itam diggante jullit ak moroom bu xamanduux ci yaatal gi.
Ma way dëkk bi, magal barab bi, borom noppi na ci.
28 at ci weerub décembre ci atum 2007, def 28 at ci weerub décembre jàpp 2021, mu def 14 at, doonoon fi juróomeelu xalif bu Ahmadou Bamba. Serigne Saliou Mbacké nekkoon ci xilaafa gi lu toll ci 17 at. Atum 1990 jàpp 2007 mu nekkoon ci bopp mouridisme. Li ni mel kenn mënu cee ŋàññ wala sax ñuy gàqal ci doxalinam googule. Ajjuma la tombe woon Serigne Saliou Mbacké dal di rek làqu, dund lu toll ci 100 yu manqué 8 at. Doonoon fi itam doom bu mucc ci Ahmadou Bamba Xaadim Rasoul, ñu di ko doon wooyee sax borom jamono. Serigne Saliou Mbacké gane si àdduna atum 1915 foofule sa Jurbel. Ay namme fam nekk ci njàng mi ak njàngale mi, moom moomee sax tabaxoon ay daara, étudiant ya di fa doon liggéey, waaye itam di jàngale li nga xamante ne moom moo di lislaam ak xasida yi fi Seex Ahmadou Bamba bàyyi. Moom Serigne Saliou Mbacké ay école daara yu mu créé, enseignement coranique ak éducation religieuse moom la boole woon rek ngir ndongo yi nga xamante ne dañuy fay nekk rek ñu mun a am lu ñuy ndëgërlooye. Moom Serigne Saliou Mbacké dal di nag taxaw ci yooni murit, def ci itam lu am solo ba tey jii rek kenn mënu ko fàtte. Njàng ak liggéey moom rek la doon wax xale yi ñu gën cee conscient, waaye itam boole li nga xamante ne moom moo di diine gi. Serigne Saliou Mbacké communauté murit am na lu bari lum ci liggéey, moom ci boppam ay jëfinam ba tey nit ñi dañu ko def royukaay. Serigne Saliou Mbacké doon borom jamono, yërmande jaam ñi, xale yu bari sax rawatina jigéen ñi bëgg kii di Serigne Saliou Mbacké. Ba mu làqoo, njaboot ji di ko jooy, taalibe yi di ko jooy, tout tànk yi di ko jooy. 14 at ba tey jile kenn mënu koo fàtte. Moom Serigne Saliou Mbacké mu nekkoon ci mbéy mi, rawatina foofee ca diwaanu Xelkoom. Ab surface bu toll ci 45 000 hectares moom la yëkkati rek jagleel ko ndongo yi. Ba tey ji sax ñuy dem ca diwaanu Xelkoom at bu Yàlla sàkk. Moom Serigne Saliou Mbacké amoon ab esprit boo xamante ne moom moo di partage, boole, dajale, waaye itam njàngale. Tabax na ay université, waaye itam jàkka ak itam ay école yoo xamante ne ndongo yi dinañ ci mën a jàppandiku. Serigne Saliou Mbacké ñu daldi ko nag denc fa nga xamante ne moom moo di ca ville sainte bu Touba, rawatina ci l'enceinte bu grande mosquée. Màggal gu jot, ndongo yi, taalibe yi, askan, jigéen ñi, góor ñi ak mag ñi dañuy wër boobule bërëb ngir rek feddali seeni kóllëre ci Serigne Saliou Mbacké borom jamono. Yàlla nañu Yàlla tas ci barkeem. Serigne Saliou Mbacké bàyyi nag ginnaaw njaboot ju tumuranke, waaye nag saa yu ñu xëyee rek ñu ngi feddali seeni mbëggeel, seeni jàpp ci Serigne Saliou Mbacké borom jamono.
Amin Brahma Ndour ci jëmm ju tedd jooju, waaye itam dañuy des bi la yoon ak diine ji ba tey ak waa jàngu bi, maanaam suñu mbokk catholique yi nga xam ne nag dañoo fas yéene amal ñeenteelu édition ñeel li nga xam ne mooy session interdiocèse bi la yoon bu Kaolack nag moo koy daal di dalloo ay bésub ñaan, waaye itam bésub sàkku ci ñi nga xam ne rek ñoo daal di bokk ci jàngu bi, ñu daal di rek ànd booloo, waaye itam ñaanal Sénégal, rawatina élection locale yi nga xam ne nag moom la ñu dëgmal ci 23 weeru janvier atum 2022 bi la bés sax ñu fas yéene koo door ñi ki baax ki démb, fas yéene koo jeexal 30 fan ci weeru décembre atum 2021 boobule. Ñii di fidèle catholique yi ñoom itam daal di ñu des benn ginnaaw, ndax fu waay nekk rek da nga fa bàyyeekoo teer fii ci diwaanu Saloum. Abbé Nestor Sène la ñuy teewlu ay kàddoom ci micro Gala Silla.
Li tax ñu daje fii nii, bi ñuy waajal li nga xam ne moom la ñuy wax session interdiocésaine fii nii te Kaolack, ñu ngi ci quatrième édition, Kaolack moo ko war a accueillir. Gouverneur def nu woowoon ci benn CRD, maanaam ndaje réunion woo xam ne pour waajal bés yii nii la. Ndaje bi ñu war a am ci collège Pie XII, te dañ koy dooree tey, muy jeex le 29 ak le 30 décembre bii di ñëw. Ndaje boobu nag ndaje formation la, waaye itam ndaje ñaan, ndaxte def nañ ko Tamba, def nañ ko Ziguinchor ak feneen ak feneen. Ñaan bi nag ren dañ koy jagleel élection yii ñuy dem, ndaxte xam nañ ne élection day ànd ak aussi activité yu bëri. Ñu ñaanal ñi nga xam ne ay candidat lañu ak ay candidat, waaye itam di ñaanal askan wi yépp. Li ci jiitu mooy ñuy ñaan ndax jàmm sax ci xol yi, jàmm sax ci xel yi, jàmm sax ci njaboot yi. Gannaaw loolu aussi dinañ am ay activité formation guddeek bëccëg.
Suñuy Kër FM.
Woyal xibaar yi ci sunu kër FM. Sénégal daal di dalloo li nga xam ne nag mooy train express régional TER ñi ki démb foofule ca Dakaaru Njaay. Mu nekk rek ab train boo xam ni fas yéene naa daw lu toll ci 35 kilomètre diggante Dakar ville ak Diamniadio. Li nu mel sax askan wi daal di ci yëkkati seen kàddu, ñenn ñi jàpp ni sax li nu mel dafa nekk loo xam ne dina leen dimbale ci seen wàllum transport, ay njëriñ yoo xam ne rek daan nañu ko amee ay jafe-jafe ci buñ mësaan bëgg dem biir Dakar ngir liggéey. Cheikh Tidiane Dansokho ci yaatal gi.
Gannaaw ba nga xamante ne lancé woon nañ travaux yi ci weeru décembre atum 2016, train express régional ñu daal di amal démb ci altine ji cérémonie de mise en circulation ngir yombal dem beeg dikk bi Diamniadio Dakar, ci teewaayu njiitu réew mi Macky Sall. Li ni mel ay sénégalais ko rafetlu bu baax a baax.
Am na solo torop, ndaxte day yëkkati tey suñu image Sénégal, tey suñu drapeau day gën a yéeg ca kaw a kaw ci Afrique de l'Ouest yépp nag, ndaxte TER bi doon na loo xam ne suñu ndam la, lu ñuy tiitaroo la, lu loo xam ne lu ñuy kontaanee la. Waaw, waaye nag dañuy xool tey buñ defee jàngat ci wàllu transport Sénégal, transport évolué na, ndaxte plus de 6000 moyens de transport en commun ñu ngi koy compter Sénégal.
Mu mel ni njëg gi askan wi ñu bëri dañoo jàpp ne dafa cher, waaye moom mi di wuyoo ci turu Abdoulaye giseewul li ni mel.
Nit ñi nag benn instant ñi ngi naan ci côté tarif yi, mais boo xoolee benn instant jar na ko nag, parce que li nga doon def tey 2 heures à 3 heures de temps pour nga circuler, car temps bi ngay doon yàq tey nga gagné ko de plus, benn instant mën nañ ne am na avantage nag moom vraiment, parce que développement réew moom ci lu mu koy gën a natee mooy déplacement. Waaw, loolu moom bokk na ci lu gën a baax. Nit ñi nag benn instant ñi ngi naan tarif yi, mais comme Sénégal pays pauvre la, loolu tamit da ciy xaw a joué. Ñi nga xam ne ñoo xam tey góorgóorlu la, ñi nga xam ne tey dañuy def ay journalier pour jóge jëm ñaaw ñëw Dakar, wala ñooñu tamit benn instant bu ñu xoolee seen côté dana xaw a métti ñoom.
Waaye ñii di ay góorgóorlu nga xam ne dañoo nekkoon ci suufu pont bu Colobane doon amal seen liggéey, ñoom dañoo jàpp ne TER bi daf leen a jural ay loraange ci seen wàllub liggéey.
Tuxal toroxal mi ñuy bëgg a rey, fu nu toog mu ni jóg leen, jóg leen fii, jóg leen fii, te léeg-léeg sax dañuy ñëw rek bett la guddi ni la jógal, doo xam foo jëm. Dégg nga, ñun TER bi coono rek lañ ci jële, coono rek lañ ci jële, ak ñàkk suñuy bagage ak ñu ñuy déplacé fu ñu mën di toll, loolu rek lañ nekk ak moom.
Lu metti la quoi suñu côté, parce que ñun sàcc ñu, agressé wuñu, dañuy daan suñu doole.
Ci fàttali, train express régional dina transporter lu toll ci 115 000 passagers ci diggante Diamniadio ak Dakar, yokk ci 13 ci ay gaar, lépp ngir yombal dem bi ak dikk bi.
Suñuy Kër FM.
Jeexal pàcc bu njëkk ci yële jotaayu xibaar ak 72 heures yi nga xam ni waa ARS, ñoom itam di Amicale des étudiants et élèves ressortissants de Sicatrum, ñoom daal nañu koy tëj ni ki démb rek. Ci loolee, ki nga xam ni mooy candidat bi ñu samp ci wàllu département bu Kaolack di Youssouf Ahmed Bengelloune daal nay teewee boobule mbir, waaye itam bokk ci coalition Ànd Nawle bu président Serigne Mboup. Ci boobule cérémonie sax, ab délégation la fa daal di yebal, ko yor seen kaddu di wuyoo ci turu Ahmed Thiam, di leader ci li nga xam ne nag mooy boobule parti, waaye itam di sàkku ci ñi nga xam ne ñooy jeunes yu nekk foofule ci Sicatrum ñu jox loxo ki nga xam ni mooy Bengelloune ci département bi ba mu mën a jot li nga xam ni mooy élection yi. Mouhamed Thiam, ay kàddoom dénk na ko Cheikh Tidiane Dansokho.
Ay ndaw bu ñuy jàng ba am yenn diplôme yi, wax dëgg Yàlla, ndax ëllëg ñoo avenir Sénégal, ñoo avenir seen gox, ñooñu war na leen remercier. Ñi nga xamante ni am nañ diplôme, ñaan tamit nit ñi, xale yi nga xamante ni ñu ngi ci yoon, ñu gën a góorgóorlu. Bu defee ñu ngi ànd Nawle coalition ñëw fii nii dikka ànd ak coalition KNV Mouhamed Youssouf Bengelloune nga xamante ni moo nekk ci département bi, moom nañu fi teewal ak mboolem koo xamante ni ànd nawle la. Bu defee comme dafa guddi, dañoo nekk ci liggéey, dañuy gàttal rek. Bu ko defee ñu joxe li nga xamante ni mooy Mouhamed Youssouf Bengelloune, nga xamante ni xale yi nga xamante ñu ngi jàng, ëllëg ñoo avenir Sénégal, ñoom dañuy njëkk a félicité, jox leen enveloppe bi nga xamante ni Mouhamed Youssouf Bengelloune moo ko jox ci turi KNV yëpp. Di wax ne wax dëgg Yàlla, lii rafetlu nañ ko ñun, te suñu leader rafetlu na ko. Incha Allahu rabbi, képp koo xamante ni étudiant la mu nekk ci dëkk bi Siga, danañ fexe lépp loo xamante ni Mouhamed Youssouf Bengelloune mu ngay dimbalante ak étudiants yi Kaolack yi, incha Allahu rabbi da ngeen ci bokk yéen ci tey. Loolu incha Allahu rabbi loolu dana ko def, te incha Allahu rabbi danañ jël kenn ci yéen contact ak moom, di déggante ak moom, mu bokk ci mouvement bi nga xamante ni mooy Mouhamed Youssouf Bengelloune, dimbale bi muy dimbale étudiants yi dëkk Kaolack. Incha Allah bis ni ki tey Siga bokk nañ ci, alhamdulilah rabbil alamin. Mouhamed Youssouf Bengelloune moo lañ teg ci département bi ànd nawle, nañ sàkku yéen ñëpp ngeen votel ko ci incha Allah coalition ànd nawle bi, incha Allahu rabbi.
Moo nekkoon Ahmed Thiam ci nga xam ne dénk na ay kàddoom kii di Braham Ndour. Benn waxtu moo jot ba tegal 50 simili.
Xibaar yi ci Suñuy Kër FM.
Ñaareelu xaaju xibaar yi la ñuy soobu ci biir jotaay bu Sunu Kër FM. Dañu ko doore ak xibaar biti réew, di ci ànd ak Seeni Fall.
Dal leen ak jàmm ci xibaar yi bitim réew yi. Dañu koy dooree ba foofule ci réewu Mali. Foofee nag, bés bu njëkk bu ñu jaglee la phase nationale et finale des assises nationales et de la refondation daal dinañu koy amal altine bi ñu génn, yemoo ak 27 ci weerum décembre bi ñu nekk, ca Centre international de conférence bu Bamako. Njiit yi nag daal dinañuy jóge fu nekk ca biir réew ma ngir teewee boobule bés. Ñoom ñooñee sax ñi ngi daje woon ci ñeenti atelier ngir waxtaanee 13 thème yu aaju ci mbirum kaaraange, wërgi yaram ak yorinu réew ma, ba ci accord de paix yi ñu signé woon. Ñoom ñee di njiit yi sax ci xamle ne dañoo war a def ab segg ci proposition yu ñu jëlee ci commune yi nekk ci biir réew mi. Ñu dem ba foofule ca réewum Guinée. Foofee nag mu mel ni Covid 19 ma nga fay law bu baax a baax. Loolee waral ba lii di Agence nationale de sécurité sanitaire, ANSS, doon amal démb ci altine ji ab réunion d'urgence ngir waxtaanee ak ay partenaires am ci mesure d'urgence yu ñu war a teg ngir daan boobule feebar. Xibaar yi bitim réew yi dañ koy jeexalee ak réewum RDC. Foofee nag lii di armée ougandaise bi daal dinay sàkku ñu indiwaat lii di base principale bu ADF yi. Ci fàttali, lii di Kampala ak ñii di force des armées bu RDC daal dinañu teg loxo benn ci base principale militaire bu ADF yi ajuma bi ñu weesu. Base boobee sax ñuy wooyee Kambiyayuwa, nekkee ca bët gànnaaru RDC, daa di nekk benn sanctuaire bu mag ci ADF yi. Moom mee sax mi ngi dajale woon 600 rebelle ak seen njaboot, ñu daal di koy daaneel ci ay congu yu am doole lool.
Seeni Fall, jaajëfal ko ci xibaar yi biti réew yooyu. Nees kiis ñu dëkk ak yéen ci xibaar yi tàggat yaram.
Xibaar yi ci Suñuy Kër FM.
Xibaar yi tàggat yaram dañu koy doore ak final coupe maire ñeer commune bu Kahone édition 2021. Moom maire bu Kahone di wuyoo ci turu Ousseynou Senghor daat ne teewee boobule mbir bu doxoon ci diggante ASC Penc mi ak ASC Jubo bu Kahone. Moom Ousseynou Senghor sax di daal di félicité ñi nga xam ni ñoo daal di organiser bile final, waaye itam di sàkku ci askan wi ñu jàppale ko bu baax a baax, ba ci sax lii di defaraat lii di stade Municipal bu Kahone, ndax état ba mu nekk ñu bari ñu ngi koy ñaawlu. Ay kàddoom dénk na ko Dansokho.
Waaw, tey dañ doon finalu coupe maire, mu nekk final jeunesse bi, parce que final moom fête la. Yàlla dimbale nañu boo jàll na ci jàmm malgré menaces yu ndaw yu ci xawoon am, mais parce que dañ nekk ci période électorale, mais grâce à Yàlla def na daal jàll na ci jàmm. Waaw, municipalité bi vraiment def na lu rëy, parce que yokk na mise bi, muy senior di cadet yëpp, vraiment yokk na ko bu baax. Subvention ASC aussi yokk na ko bu baax a baax a baax. Waaw, stade bi ni mel nag, ñun ñëpp ñoo ko gis. Vraiment muy situation boo xam ne neexul kenn, parce que ndaw ñi moom fi ñuy fooyee fu nekk dafa war di nekk fu rafet. Bëri na ñax, bëri na poussière, mais maire nee na moom bu fekkee Yàlla def na ne moom la ñuy reconduire, dina fi tabax beneen turbine, dina rénover.
Dinañ dëkkaat ci moom moomulee ci ay kàddoom, waaye dañuy des ak ki nga xam ne mooy Ousseynou Senghor bi teew woon boobule final coupe maire zone bu Kahone ak huitième bu zone foofule dox ci ASC Penc mi ak Jubo. Ousseynou Senghor di sàkku rek ñu jàppale ko ci boobule commune, waaye itam li nga xam ni mooy état bi stade municipal bi nekk daal dina ci dikkaat, ñu teewlu ko ci micro Cheikh Tidiane Dansokho.
Sentiment bi kay contentement la rek ak sentiment de satisfaction, parce que tey bu ñu ñëwee gis stade bi, jeunesse bi tey ni ñu ñëwee ci final bi, alors ce qui veut dire que jeunesse bi ak seen maire dëgg-dëgg complicité la. Jeunesse bi jege na seen maire, seen maire jege na ay jeunesse am. Waaw, vraiment moo tax tey li ñu gis fii sentiment de satisfaction nañ bu baax a baax a baax. Bon, subvention yi joxe nañ ci peut-être li ma ci kii rek tuuti am na, du ma mën a wax exactement, mais xam naa ne en gros na nekk 10 millions et quelques. Yeneen ASC yi, alors chaque ASC, 13 ASC, ASC bu nekk jox nañ ko 150 000. Daaw ñu amoon 130 000, am nañ tuuti jéego. ASC communal bi on a maintenu, peut-être jox nañ leen 1 500 000. Association élèves étudiants ñu jox leen ñoom tamit 1 500 000. Mooy les gros lots daal. Le reste ça varie entre 50 000 et 20 000 ak yooyu, mooy yeneen association yi ndaw. Stade municipal bu ko woon daal benn problème rek lañ ci am, te moo nekk yaakaar naa suñu bu ñu fi Yàlla bàyyee dëgg-dëgg mooy nekk suñu première activité ci wàllu sport, mooy tribune bi. Tribune bi accès bi dafa jafe parce que y a une malformation peut-être ni ñu ko defee, mais daal gis nañ ne tribune bi war nañ ko refaire wala mu am tuuti jagalaat. Loolu moom loolu daal gis naa ko ci place bi daal, te loolu bu ñu fi Yàlla bàyyee taxaw nañ ko régler loolu incha allah. Bon, le reste y a aucun problème. Terrain bi sécurité am na, grille de protection am na, mur clôture baa ngi fi, kon suñu problème yëpp tribune bi la.
Moo nekkoon Ousseynou Senghor, maire bu commune bu Kahone fii ci département bu Kaolack. Dañuy daal di des ci boobule final sax bi la yoon ak ki nga xam ni moo jiite zone 8 di Assane Diop, daal dinay dikk ak ñun ci li nga xam ne moom itam mooy ni stade municipal bu Kahone daal di mel, waaye itam di ñaax rek jeunesse bi ñu daal di jox loxo ki nga xam ni mooy maire ba tax sax muy rafetlu seen esprit de fair play bi nga xam ni wane nañ ko ci boobule final. Assane Diop ay kàddoom dénk na ko Cheikh Tidiane Dansokho.
Waaw, tey dañ doon finalu coupe maire, mu nekk final jeunesse bi, parce que final moom fête la. Yàlla dimbale nañu boo jàll na ci jàmm malgré menaces yu ndaw yu ci xawoon am, mais parce que dañ nekk ci période électorale, mais grâce à Yàlla def na daal jàll na ci jàmm. Waaw, municipalité bi vraiment def na lu rëy, parce que yokk na mise bi, muy senior di cadet yëpp, vraiment yokk na ko bu baax. Subvention ASC aussi yokk na ko bu baax a baax a baax. Waaw, stade bi ni mel nag, ñun ñëpp ñoo ko gis. Vraiment muy situation boo xam ne neexul kenn, parce que ndaw ñi moom fi ñuy fooyee fu nekk dafa war di nekk fu rafet. Bëri na ñax, bëri na poussière, mais maire nee na moom bu fekkee Yàlla def na ne moom la ñuy reconduire, dina fi tabax beneen turbine, dina rénover tamit stade bi. Waa Kahone am na 13 ASC. Final CNP jàppoon nañ ko, moo waroon nekk sax ndege mi tey le 25 bi, le 26 bi, mais Malick Gakou parrain bi dafa ne ak incident yi nga xam ne am na ca Rufisque, dafa bëggoon daal ñun def négandi boo Yàlla def élection yi jàll mu soog a tëgg final. Waaw, fii Yàlla dimbale nañu bo ndaw ñi violent wuñ, parce que booy football te amoo sécurité, et malgré tout ça lépp jàll ci jàmm. Wax dëgg fii sant Yàlla bu baax. Waaw, di remercier vraiment toute la jeunesse de Kahone. Waaw, di wax ñëpp merci, parce que ñëpp a ci jàpp, parce que bu ñu ci jàpp doon peut-être mënoon na bañ a yegg daal. Waaw, merci beaucoup, merci.
Xibaar yi ci Suñuy Kër FM.
57 simili moo bootu ci benn waxtu, daal di agsi ci ponk bu mujj bi, li ëttu yëglekaay yi xëyee tey, dañ ci ànd ak Mouhamadou Junior Cissé.
Dal leen ak jàmm. Mbaa yéen a nga ca réewub Sénégal daal dinay seqi ab jéego jëmale ko ci émergence ak taarix boo xam te ni daal dinañ koy bind ni ki démb. Yéenekaay yëpp daal di xëyee njiitu réew mi Macky Sall ak saxaaram si nga xam te ni daal dinay dekki démb, ñu daal di koy inauguré. Yéenekaay bi di Le Soleil di ñëwaat ci kàddu njiitu réew mi ni ki démb, naan ñu c'est une aube nouvelle qui s'élève, maanaam ci gàttal réewub Sénégal daal dina yeewu ci ab suba soo xam te ni bu mucc ayib la, waaye tamit boo xam te ni day firnde la jëm ci ère bu bees. Le Quotidien, Sénégal ci TER bi doon loo xam te ni lu possible. Yéenekaay bi di Le Soleil di ñëwaat ci détail yu projet bi nu mel, naan ñu ñaareeli phase bi Diamniadio AIBD, Banque islamique de développement bi de jamono ji taxaw na daal di annoncé lu toll ci 76,5 milliards. BAD moom, Banque africaine de développement, fas yéene taxawal lu toll ci 60 milliards ci suñu koppar ngir rek ñu daal di koy démarrer. Jamono ji sept train additionnel fas nañ ko ci yokk ngir rek ñu mën a rallier lii di Diamniadio AIBD. 15 fan yoo xamante ni dañ koy maye lii di train bi, mu mel ni que ni mbàquus la noonee rek ñu daal di mën a transporter lu toll ci 250 000 personnes, maanaam 250 000 doomu aadama yoo xamante ni mën nañ jël train bi nu mel ci diir 15 fan. Yéenekaay bi di Walf Quotidien di indi ci xët bu njëkkam njiitu réew mi Macky Sall ci ñeel circulation train bi muy artu. Moom moomee Macky Sall, nataalam nga ciy fekk muy màttu ba mu dëgër ak ay lunettes yu ñuul. Noonu lañu ko yéenekaay bi indi leen ni ki tey, naan njiitu réew mi Macky Sall daal dina wax ci mauvaise attitude yi nga xamante ni bëri na ay Sénégalais yi nga xamante ni yàq rek ak caxat-caxate mooy seen mënee la. Moom njiitu réew mi Macky Sall daal dina xam ne ni daañu jël dogal yépp yoo xamante ni yu ci war. Ñeneen ñu sàkku ñu jël dogal yu war ci lu jëm ci wàllub hydrocarbure moom moo di société civile bi. Yéenekaay bi di Évidence daal dina ciy ñëwaat, naan ñu lu soxal gestion hydrocarbure bi, ñii di waa société civile bi daal dina ñuy def ay recommandation jagleel ko njiitu réew mi Macky Sall ngir rek ñu saytu suñu pétrole beeg suñu gaz bi nga xamante ni boo moyul dina am ñu ci teg seen loxo, te bu boobaa rek baadoole yi moom ñoom ñooy gën di sonn. Doon ay bëgg-bëgg yoo xamante ne ñoom société civile bi taxaw nañ temb ngir ñu amal ko ci mim réew. Réewub Sénégal atub 2021, yéenekaay bi di La Tribune mu ñuy xamal ne souffrance ak galère dëgg lañ dëkkee woon la, ndax jàppal lii du dund gu cher loola, mbir yi di gën di yokk, waaye itamit recrudescence coupure ndox yi ba ci sax front social yi nga xamante ni dañ koy nemmeeku ak réew moo xamante ni dees tuuti mu tàkk jëppet, rawatina capitalu sunu gaal du Ndakaaru. Yéenekaay bi naan ñu année de souffrance dëgg lañ amoon, loolee sax muy des ci xel yi ba faw, kenn dootu ko fàtteeti. Yéenekaay bi di Le Mandat naan ñu jafe-jafe yooyee ñeel atub 2021 bokk na ci xiif gu métti, deret gu bari gu ci tuuru ak diplomatie goo xamante ni dañ kaa salfaañe, ba ci sax càcc goo xamante ni kenn xamul num toll ñeel ay agence sub réewub Sénégal. Mu mel ni que ni kañ Sénégal googee war nañ kaa xoolaat, fexe ba yenn jafe-jafe yi bu mu dal kenn ci atub 2022. 2022 di dugg ab am ay dossiers yu tàng jër yi nga xamante ni njiitu réew mi Macky Sall war na kaa gérer. Yéenekaay bi di L'Indépendant di ci ñëwaat, naan ñu gis nga lu soxal criminalisation wu homosexualité, Macky Sall jamono ji ci dilemme bu ngand la nekk ñeel ñii di góor jigéen yi, ndax jàppal proposition de loi bi nu mel dafa am ab pression populaire buñ gàll ci ndoddam bi, waaye itamit ay sanctions internationales ñu ngi koy xaar, ndax moom njiitu réew mi Macky Sall bu wetee lu nu mel, ñii di waa communauté internationale bi dees nañ mën a teg ay sanction ci kawam. Yéenekaay bi di Source A naan ñu pression yooyee kañ yemul rek ci ndoddum njiitu réew mi Macky Sall, ndax kii di njiitalu Assemblée nationale di suñu maam Moustapha Niasse moom moomee jamono ji pression mi ngi ci ndoddam, ndax texte yi jamono ji moom moomee moo ci teg concam, ndax daañu ko wooteem déet ak lum ci mënti doon daañu xam fan lay wànnentu di mujjee ki gëtëm. Ñeneen ñoo xamante ne wuute nañ ak sell ba ci sax cet ñu ngi ci biir yéenekaay bi di Libération, mu ñuy xamal ne viol, pédophilie, acte contre nature ak njabar loolee lañ daal nemmeeku fële sa Medina Gounass ak Zac Mbao, ndax mi ñuy xamal ne ñaari morse lañ daal di fay teg loxo. Ñoom ñooñee ñiñ jàpp dees nañ leen mën a méngaleeg nit, ndax mësuñoo def yëfu nit. Yéenekaay bi di ñu xamal ne waa ji dafa jëfandikoo njabar ak li nga xamante ni moom moo di xërëm ngir tëddee ab gone goo xamante ni ay atam mi ngi toll ci 17. Tradipraticien bi di Salif Bari moom moomee ci diirub 2 at la sodomisé kii di gone gi ba noppi, saay su ko neexee rek mu daal di koy seet seet kaa seeta seet ba gone gi du mën dara ci anam boo xamante ni bu jéggi La moom moomee di Salif Bari baka enquêteuru commissariat wu Géejawaay yi jàppee mu jigilum wax du lenn lu dul sëy naag gone gu góor gi, wante loolee benn yoon kese la ko mës a def. Moom moomee di xamle ne ay jinne rek la ko bëggoon dàqal, moom moo tax mu def li nu mel. Yéenekaay bi naan ñuy wax lu xew ci Médina Gounass, noppeeguñ sa diwaanu Zac Mbao, ab maçon moom moo fa nekk yori peelam di dóor ci gone yi, maanaam ci gàttal moom moomee di wuyoo ci turu Lamine Faye daal dinay tëddee lu toll ci 6 xale yu góor yu am 9 ans ba jàpp 12 ans. Moom moomee di Lamine Faye saa bu ko soobee rek gone yi lay daal di iri ci biir chantier mi di leen di defar bagage. Mu ngoog yi moom duma ci wax benn yoon ndax àddunaay bëgg a tukki. Ndey Mari tëjal ba subaak jàmm.
Ngërëm ñeel na ko moom Mouhamadou Junior Cissé ci di ëttu yëglekaay yi xëy tey mu daal di yëkkati jotaayu xibaar yi ngeen mën ko am ci suñu site internet www.sunuker.com, wala sax ngeen am application bi ci seen téléphone ba ci sax www.sunukerfm.com. Jaajëfalaat ko bu baax moom Eli Ibrahim Ka mi fare woon ci machine yi, Ndeye Mahi Daba moo leen doon dégtal yi la xibaar, di leen ñaanal kenn du jàmm, di ko sàkku ci yéen. Jërë ngeen jëf.
Sport, politique, société, religion.
Culture, éducation, santé, Économie.
Rajo Suñu Kër FM ngir gën a jege askan wi.
Ñu leen di bàyyi xel saa su nekk.
Sport, politique, société,
Culture, éducation, santé.